Ñun nag, Yàlla dafa dogal daaray mbindum loxo càmmoñ mi dugguñu ci, waaye tukki yi ñu tukki ak li ñu gis moo dal ñi amul àlluwa ci te nekkuñ ci domaine bi ñu nekk, dafa tax ñu jàpp ne jaadu na ñu def lii pour xale yi bëgg am njàng, gën ko bëgg góorgóorlu ci, parce que yaakaar naa ne yéen ñëpp de, xëy na sax yéen sax du ngeen ko mën a xam ndax at yi, mais mag ñi xam nañu ne Bawol, Njàmbur, Saloum, partout, il y avait des gens qu'on pourrait appeler aujourd'hui milliardaires. Mais malheureusement, quand on a beaucoup d'argent et qu'on n'a pas le savoir nécessaire, amuñu xam-xam bi nga ko war a téye, dañuy fonctionner avec le cœur, trop avec le cœur. Finalement, on finit par tout perdre. Et malheureusement, beaucoup, non seulement dañuy dem ba tombé faillite, mais biñ koy def fekk na seen doom yi am na bi jaaw ba nga xamante ne bi le amuñu xam-xam ba amatuñu alal ji, muy tumuraanke ci ñoom. Loolu moo tax ñu ne pour éviter lu mel noonu, ñu teel a xamal xale yi ne mag ñooñu amoon alal te ñàkk ko, lii prouvé ne ñàkkoon a xam moo ko waral, mooy ñin fi boo ko doon nekkal, ñuy ay Libanais ak ay Français, tey gisatuñ leen fi, mais ñu bokk pense que ne dañoo fay ñoom itam. Non, ñoom tey ji la gën a baax. Seen njaboot yi, industrie yu bari ñoo ko yoree Dakar. Ñi ay avocat, ñi ay dentiste lañu, ñi ay restaurant de truc lañu yore. Donc pour dire que ne xam-xam daal mooy li nga xam ne bii mënul ñàkk. Li nga xam ne aussi dama koy faral di wax, doomu aadama ñaare bu amee soxna wala mu am mu jigéen mu am borom kër, ba Yàlla dogal mu tabax kër, amul njaboot, di leen dundal, di jënd yére, day daa defeen toj dëkk bi. Et loolu mooy li gën a ndaw ci lu waajur war defal doomam. Bu dee loolu rek la, dàquñu ko mala yi. Picc mi de tàgg ci kaw, nen fa toj ko, dem wuti di ko cof, di ko jox mu lekk ba mën a naaw dem. Am na ci mala yoo xam ne dañuy nettoyer sax seen doom, bu ñu xëyee dañ koy mel ne koy sang. Tey am na li nga xam ne ñu bari xam ne ko, kañe yeeg jaar yeeg yi ñu koy waxee yooyu yëpp, ay kër lañ am ci suuf di andi dund jox seen njaboot ba seen njaboot mën a dem. Donc bu ñuy defee defe ne loolu mooy mbir mi, nekkul foofu. Mbir mi ñun li ñu war mooy li nga xam ne ñoom mënuñu ko te ñun ñu mën ko, mooy jàng, am xam-xam. Li koy prouver mooy ñun tey dañ xamal ko tuuti, ñu ngi soppi suñu dëkkukaay, di soppi suñu yére, di soppi suñu oto, caméra yi ngeen di filmer yëpp ñu ngi koy soppi. Mais xoolal mala yooyu, ba dina soo ba léegi kër yi daan am la ñu am, nan daan dunde la ñuy dund, nan doxee la doxee, benn luy lu développement ex nekkul ci ñoom. Donc il faut vraiment que ñu xam ne ku bañ sa doom amel ko àq, fexeel mu jàng. Suñ sang bi Xaadimu Rasuul sant ñu lenn lu dul jàng, sant ñu lenn lu dul jaamu Yàlla, sant ñu lenn lu dul liggéey. Tey li prouvé ne loolu moo fi nekk, ku tedd ki Sëriñ Muntaxa Basiir, Yàlla na fi yàgg te wér. Gis ngeen université bi muy teg, xam-xam rek a tax. Te ku ne xam nga ne njabootam yëpp wut nañu xam-xam, donc bu koy defar daa bëgg na njabootam ñëpp am xam-xam. Maam Moor moom sëñ Mourtala, xam nga ne ci loolu ngeen gis sëñ Abdourahmane Gaynde Fatma yi nga xam ne sëñ Cheikh Mbacke, ñëpp jàpp nañ ne moom da cee da ko da ko dafa bëggoon doom yi ñëpp am xam-xam, ba këru diine yu nekk ak ñu dul sax jullit daf leen di jàppale ñu mën dem à l'étranger di fa jàng. Mu leen fay fekk di leen jox ay teraanga, parce que moom li ko soxaloon mooy xam-xam bi nga xam ne bii moom mënul ñàkk. Est-ce que suñu borom dafa mat? Li ma lay wax foofu mooy tey li nga xam ne bii moom mayu ñu ñu mën ko te ñu soxla ko, moom mi ngi ñu koy defal. Waaye lim ñu may ñu mën ko, duñ ko defal de. Tey jii nii xam nga ne aw jiw kenn ci ñun ñii mënu ko defar, suuf soo ko ji mënuñu ko defar, taw, naaj, ngelaw lu koy ñoral mënuñu ko defar. Waaye nag ji ko, bay ko, récolté ko, transformé ko, tibb ko lekk, moom may nañu mën ko, duñu ko defal. Donc bu ñu nax suñu bopp, Yàlla wàccoon na ak ñun ay santaaneem, amut lenn, amut lenn loo nga xam ne moo ñu koy wutloo lu dul xam-xam ngir jëriñoo lim ñu defal. Xam-xam nag moom dafa nekk loo nga xamante ne bi de mooy sàmm doomu aadama, mooy sàmm am réew, mooy tax.
Tax nit ñi mën a déggoo, waaye bu xa amul day xaw a mel ne doomu aadama ji nit day dama Yàlla baal. Gis ngeen ak jur, léeg-léeg kenn ko yor aw yat di ko sàmm, parce que ñoom mënuñu dugg ci, amuñu code bu ñu leen tegal ñu war ci tegu. Loolu moo wax tax te doomu aadama nag moom ci xam-xam lay xam ne mu nekkee moroomam, ci la xamee àqi moroomam. Te au fait damay dégg toujours ñu ñuy wax naan ñu ay droits de l'homme et tout ça. Li am solo mooy xam luy àq doomu aadama nga jox ko, parce que xale bu ndaw bi dara judd nga nekk mu ci biir néeg bi, kenn fekkiwu ko, boo koy dompat, boo koy def lu ñaaw, mais mun laa porter plainte, mënu ko wax. Kooku dangaa kooku boo ragalul àq doomu aadama da nga ko lor, waaye boo ragalee nag àq doomu aadama, foo nekk koo nekkal da ngay xam ne kenn kaa ngi lay gis mooy suñu borom, ba da nga sàmm sa diggante ak xale bu ndaw bu dul juddu. Moo tax xam-xam moom day du munta ñàkk ba war a jëm ko wut. Ah, tedd ki sëñ Abdourahmane moom bi nga xam ne Yàlla dafa dogal ñu xamal ñu ndaw yi am nañ li ñu am nii, ñu wax ko ne ko comme yaay suñu président d'honneur, dañ leen a bëggoon a defal teraanga. Moom daf ñu wax ne ñu loolu lu baax la, ànd naa ji. Ñu ne ko sëñ Mamor moom Xaadim Rasul, moom sëñ Muntaxa mu Xaadim Rasul lañ bëgg a def président d'honneur. Mun noonu tam lu war la tamit, alxuraan ci loolu lay dund. Ñoom ñaar ñëpp ñu rafetlu ko, ànd fi te taxaw fi. Sëñ Bass Abdou Khadre ñëw fi ak ñeneen ak ñeneen ci waa kër sëñ bi, ak ñeneen ak ñeneen ci notable dëkk bi ak les politiques. Gouverneur, macha Allah, mu ñëw représenté président defin bu rafet. Loolu dafa loolu mooy li nga xam ne bii de su ma réerul ci question bi moo ñu motivé. Merci. Tey neen nañ danañu wax ne ñu dañu waxoon ne ñi ngi amoon 509 nit. Ginnaaw bi ñu ne ñu mat na 600 personnes, waaye Yàlla dafa defoon nag ñu sóoraale woon lu ëpp loolu, ndax dana woon on sait jamais bu ñu ñëw am ñu ñu jox, am ñu joxul, am ñu frustré wu. Ba yaakaar naa ne ñooñu ñëpp ñu wax ne 600 personnes fekkee ne ñëw nañu fi, loolu ñu war a am dinañ ko am, parce que noonu lañ ko noonu lañ leen ko fàggule woon. Convention de Baol mi ngi ci yeneen activité, mi ngi ci yeneen yëngu-yëngal avant lii. Xëy na du communiquer ci yenn yi, mais gis nañu ne lii moom mooy li ñu mënta ñàkk communiquer. Waaye boo xoolee président Abdoulaye Wade, bi mu ko nekkee yore réew mi, convention de Baol defoon na solo. Dañu jàppoon ne démonstration de force la Baol Baol yi dañuy wane, parce que defe naa ne mooy la mas a daje woon Taïf, suñ Mahamad Mbàkke te teetuñu suñ gan gi. Mësul am Sénégal à part lu mel ne ay gàmm wala ay Magal Touba. Loola day wane ne bëgg nañoo ànd, bëgg nañoo dimbalante, ndaxte c'est du bien dimbalante lu am solo. Ñëpp ku xool sa morom xam ne mën na laa dimbale. Man de soxnaa ndimbal si àddina bi yëpp, te gëm naa ne ñeneen ñi itam noonu la. Bu fekkee ne jéemuñoo ànd di dimbalante, defe ne tey jii de kenn ku nekk la nga yor nga gis ko, defe ne yow rek yaa war a yow lañ yaakaar, ba nga négliger ñeneen ñi, l'apport des autres, li ñenn mën a andi, boo ko ñàkkee doo dem. Moo tax convention bi dafa jóg pour ñu ànd dimbalante ñun ñëpp nag, ba ci sax nag ñu dul sax sénégalais ci bitim réew, ñu dañuy soxla, ñu leen di soxla.